Niñ koy defee ci ndorteelu at mu nekk, mairie bu Touba nag amal na ndaje mu am solo digganteem ak yenn ci école yi nga xam ne ni dafa aju ci commune bu Touba Mosquée, district bu Ndam 1. Ci njiitu inspecteur bi, ñenn ci directeur yi ak jàngalekat yi ak conseil municipal bi amal nañu am ndaje ngir jàngat nag mbooleem jafe-jafe yi nga xam ne ni école yi ñu ngi koy dund. Gannaaw bi ñu xoolee nag li nga xam ne ni moom lañ jàll ak liñ dëgmal, inspecteur Oumar Thiam dikkaat na ci solos ndaje mi.
At mu jot bu école day tijji, dañuy def benn ndaje boo xamante ne département bi yëpp dañuy daje, inspecteur, jàngale, directeur école, ñëpp dañuy daje, ñu càmbar jafe-jafe yi nga xamante ni école bi am na ko, daal di partager bilan bi nga xamante ni mooy année bii weesu. Bu nu partager bilan bi, càmbar difficulté yi, problème yi nga xamante ni école bi am na ko, daal di ubbi ay perspectives, xool lan lañ mën a def pour fi nu tolloon ñu mën koo weesu.
La gën a fës ci ay doléances yi nga xam ne ni bàyyeekoo na ci ñiy jàngale ak ñi jiite école yi, bokk na ci ay jafe-jafe yu ci mel ni ay classes yu doyut, ay jàngalekat ak ay yoon, maanaam dem beeg dikk bi doon jafe-jafe bu baax a baax. Fàttew ñu itam fourniture scolaire yi nga xam ne ni dañ koy dimbalee waajuru ndongo yi saa su école tijjee, te ren ji mu tardé lool. Ni jafe-jafe bi nga xam ne ni nag moom moo leen gën a sonal muy wàllu yoon wi, kii di inspecteur bi fàttewut benn yoon dalal ci xelu ñi jiite école yi ginnaaw bi mu ko biralee waa mairie bu Touba.
Ci transport scolaire mooy li ma la wax léegi rek ni interpellé nañ ci la municipalité. Je crois que ñoom aussi am na ay piste de solution yoo xamante ni jël nañ ko, moo xam ay bus yoo xamante ni mën nañ ko mettre à la disposition des écoles, jox ko écoles yi pour xale yi di ci mën di transporter wu di dem di jàngi. Je crois que am na ay pistes yoo xamante ne tamit au niveau de la commune, ñoom ci tontu yi ñu jox, pistes yooyu naan nañ ko, xëy na bu àggee dina gën a yombal dem bi ak dikk bi.
Mairie bu Touba ci kàddoog monsieur Ndiamé Ndiaye jiite bànqaas bi saytu lépp lu jëm ci wàllum école yi, moom itam ginnaaw bi mu rafetloo ndaje mi, sant njàmbaar gi nga xam ne ni dañu ñu benn yoon gis ko ci école yi aju ci Touba Mosquée ci seeni résultats yu am solo ci at mu jot. Ñoom nag dégg nañ bu baax a baax jàmbat ak tawat ak jafe-jafe yi nga xam ne ni jàngalekat indi nañ ko teg ko ci taabal ji. Ci kàddoom sax ne na mairie bu Touba benn itte rek la am, muy fexe ba saafara jafe-jafe yooyu, rawatina nag lu jëm ci wàllu dem bi ak dikk bi.
Ñun suñ commune bi di commune Touba Mosquée moom moo raw yeneen commune yi. Loolu nag mbégte la, waaye mi ngi wane njàmbaar jàngalekat yi fi ne, seen engagement, seen takkute, seen pëste. Dégg loo jumtukaay transport yi li ma la si wax, dama ne commune bi moom mënul wax tey ne damay am naay bus mu mën a jox élèves. Li mu mën mooy defar yoon yi ba oto yi mën a sawar ci dem ci école yi. Benn su noppee nag, dans le cadre de la coopération décentralisée, su mënoon am ay partenariat yoo xam ne mën nañ ko dimbale comme ça mu mën a am ay bus, loolu ce serait une bonne chose, mais loolu toujours c'est en perspective.
Ginnaaw bi ñu génnee ci ndaje mi nag, ñi di jàngalekat yi ñoom kat nee nañu am nañu xel mu dal ak yaakaar ju mat sëkk ne buñ ci génnee, bu fekkee mënuñoo am lépp liñ doon tawat itam, li ci ëpp am nañu yaakaar ne dana saafarawu.
Jafe-jafe yi ñu wax yépp, am na ci lu ci bari loo xamante ni dañ koo laaj autorité académique, mooy ñi yor mbirum école bi, am ci loo xamante ni dañ ko laaj autorité municipale yi, te benn bu ci nekk maire bi apporté na ci ay réponses yoo xamante ni ku ci jógee ko ne di nga xam ne lii mën naa koo jógaale. Ci perspective bi tamit am na ay engagement yoo xamante ni jël nañ ko, yoo xamante ni ñun rafet nañ njort ni engagement yooyu buñ ko matalee, bu soobee Yàlla, fii ak ñu fi at mi jeex dina am ay résultats yoo xam ne résultats yu satisfaisant la.
Mu nekk nag am ndaje moo xam ne ni duñ ne guléet tey ji ñu koy gis. Mairie bu Touba, rawatina bànqaas bi yor wàllum jàng ak jàngale, séq na ko ak ñenn ci école yi aju ci commune bu Touba Mosquée. Tey ji nag district bu Ndaam 1 ñoo aye woon. Jafe-jafe yu bari yooyu nga xam ne ni nag tey ji bàyyeekoo na ci làmmiñu ñi jiite l'école yi, rawatina nag jàngalekat yi, ba ca gën a fës moo di wàllum dem bi ak dikk bi, wàllum yoon. Ndax kon jotut ñi nga xam ne ni ñoo di waajuru ndongo yi, ñiy jàngale, état bi ak mairie jéem a xalaat taxawal ay pexe yoo xam ne nii buñ ko defee, ñi di dongo yi bàyyeekoo ci ay gox yi fasantikoo sori lool di jàngi, tàggoog seeni jafe-jafe ba faw.